Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Jeexalee rek ak la xewoon ca Assemblée nationale te ñu waroon a déglu kii di Farba Ngom, te Aïssata Tall Sall bokk ci avocat yu Farba yi. Moom nag moom moo fa teewaloon Farba démb, waaye daal dafa mujjee gedd mbir ya ci commission ad hoc bi ñu fas yéene woon amal. Moom nag indi na ci ab tontu buy wax ne document yi nga xamante ne ni moom lañ ko waroon fournir joxuñu ko ko. Ñu dem déglu Aïssata la mu wax, ñu dellusiwaat.
Bi ma demee, ni ko honorable Djimo Souaré waxee, ma ne président bi depuis démb bind naa ko lettre, ma ne ko ndegam man la Farba Ngom tabb pour ma dem ma défendre ko, jox leen ma dossier bi ngeen xam ni ci ngeen di sukkandikoo pour mën a dindi wala bañ a dindi, parce que problème bi ñaar la. Donc jox leen ma dossier boobu, ma xool lan la pour man ma mën a def sama liggéey. Président bi tontu ma, mais nag ci biir tontu bi fa la problème bi amee, parce que bi ma tontoo, ñeenti lettre la ma jox. Lettre bi nga xam ne mu ngi jóge ci procureur bi dem ci procureur général bi, lettre bi nga xam ne mu ngi jóge ci procureur général bi dem ci ministre bi, lettre bi nga xam ne mu ngi jóge ci ministre bi dem ci président Assemblée nationale. Waaw, loolu dossier la ak li ñu fi tuumaal Farba Ngom yëpp, jëye yu rëy yooyu, ay blanchiment d'argent, ay détournement de deniers publics, ay trafic d'influence. Dossier bi ak si quatre lettres de transmission. Bu dee looloy dossier bi kay, jaruloon ñuy samp commission ad hoc. Lii la ma président commission ad hoc jox. Bi ma ko joxee, teewul ni tey ci ngoon damaa dem. Bi ma accès, ma ne ko: monsieur le président, bind naa la lettre te yow lii nga ma tontu, te man yaakaar naa ni lii du dossier bi. Damaa bëgg liggéey bi ñu aj ko. Buñ ko ajee, yow na nga laaj procureur yi dossier boobu nga xam ne fa lañ duut baaraam di fa tuumal Farba Ngom, nañ ñu ko indil. Naam gaa, ñun duñu justice, duñu attee. Waaw, su fekkee ni ñoom lim ñuy indil comme dossier, dossier xeex la, te ñu ngi wax blanchiment, te ñu ngi wax détournement de deniers publics, te ñu ngi wax trafic d'influence. Waaw, kon du ñu ne kat yi ngeen indi ay xeex la de, bokkul ak li ngeen di tudd fii. Donc li ñuy tudd foofu ci lettre de transmission yi, dañ ko war a indi, ñu xool ba xam ne lii la. Bu boobaa ñu am nag kàddu yi ñu si wax nag soog a défendre Farba Ngom. Mais loolu bu fekkee amuñu ko, ñu nekk wuñ fa pour défense. Bu boobaa ñun dañuy nekk complice ci ñoom lu ñuy def.
Jërëjëf Modou Diouf ak Abdou Top. Assane moom, Aïssata de layal na li tax mu génn ci salle bi dem, ndaxte nee na liñ ko waroon a jox daal lañ ko waroon a jox. Laaj na nag président assemblée bi, mais na nee na daal tontu bu mu ko tontu, xam naa ni doyu ko.
Waaw, Aïssata de wax dëgg Yàlla jàmbaar la, waaye ñun en tant que donga rek ñu dimbaleeti ko, ndax ñun yàgg nañ koo dimbali, dañuy continuer di ko dimbali rek, ndax Aïssata wax dëgg Yàlla lim wax dimbali na sax gouvernement bi, dimbali na yoon si lu leer nañ. Ndax bu fekkee ni procureur bi dafa wër ba gis ni lii kat tànk bi kat tànk Farba, loolu la gis, bind jox ko kam ko war a jox, ni ko damaa gis tànk Farba.
Ministre de la Justice, ouais.
Kooku daal di bind jox kam war a jox, kooku bind jox kam war a jox, mu bind jox ministre bi ni ko kat Kii nga xamante mi ngi foofu, dama koo soxla pour nga aal ma ko, ma laaj ko tànk bii tànk lan la. Looloo nekk, loolu mooy dossier
Tànk
bi tànk tànk kan Ngomee na ngomee.
waaw. Waaw. Léegi nag, léegi Aïssata ni leen damaa bëgg xam tànk bi ba xam ñaata baaraama sa nekk ak damaa bëgg xam tànk bi ba xam ba mu ko tegee fu mu ko teg, damaa bëgg xam tànk bi na loolu la koy xam.
Ah, mais da koy
Léegi kay non, loolu bu xees la ak bu ñuul la.
Ndax tànk bu xees la wala bu
Bu xeeree.
Ah waaw, léegi loolu lépp la bëgg ñu bindal ko ko pour moom mën a sukkandiku si loolu. Loolu dana am, mais lii kay ñu ko def, wax dëgg Yàlla, lu simple la. Andil leen ñu ko, dañoo gis tànk bi. Léegi nañ dindi, buñ dee dem pour won ko tànk bi, Aïssata day toog, Farba day toog.
Farba sax dafa waroon a dem ndax moom keroog ci point de presse bi waxoon na.
Non, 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 bu ko neexee du dem. Mais bu ko neexee sax du dem.
Waaw, bu ko neexee du dem, waaye waroon na dem nag.
Non, bu ko neexee du dem.
La waxoon ca point de presse ba.
Ndax mosuñoo Daanaka loolu sax maa ngi ko doon gis, dindi mbalaanum kiirlaay ñaa ko ñëwal. Ousmane Sonko demutoon, Khalifa Sall demutoon, doo dem bu la neexee. Mais dama ne Aïssata Tall Sall si boppam, bis bu dossier amagut, il faut mu xam loolu, ndax dossier mënut a am. Farba fi mu ne nii dañ koo soxla rek, mais kenn tuumaalu ko dara. Léegi nag bis bu Farba demee toog, ñu di ko laaj muy tontu, ñuy bind fa, bu neexee Aïssata day toog di dégg ñuy bind. Bu boobaa dossier day am. Dossier boobu bu ñu noppee dañ ko koy jox moom Aïssata, mu dem jox avocat yi ñu yor ko ñoom ñëpp. Mais dossier bu amagul noo ko joxee ay avocat? Kon na xaar ba dossier am. Bu dossier amee, ñu jox ko avocat yi, avocat yi tiim dossier bi, xool dossier bi pour man koo layal. Mais dossier amagut, na xaar ba bañ dindi mbalaanum kiir laay. Bu ñu woowee Farba di ko won tànk ba, moom day toog, Farba toog, ñu di ko laaj muy tontu, ñuy bind. Bu ñu noppee dossier am, dossier boobu am nag ñu jox ko ko. Mais fi mu ne nii mook El Malick gis a bokk yam fa këyit wañ jot, këyit woowaa aw noonu aw noonu ba egg si El Malick. El Malick won na leen këyit wa ni leen lii fi ñëw, nañ dindi. Buñ mënee dindi, buñ fekkee mënuñoo dindi, ñu lànk ni dindi wuñ, ñoom ñoo ci des. Dafa hélas.
Bii tànk tànkan la.
Waaw.
Dëgg la de, Alaaji. Ñu bàyyi la rek nga jàngat Aïssata Tall Sall li mu wax ne moom moo tax jotul toog néga ni procédure bi waroon a am foofu la.
Waaw, tout d'abord dañuy sant Yàlla. Xam nga, am na ay jamono politiciens yi ne sénégalais yi yeewu nañ. Loolu mooy calmant bi ñu daan jox sénégalais yi. Mais biiroon na leen ni sénégalais yi yeewuñu woon. Parce que booba bu sénégalais yi yeewu woon rek, doon nañ xam ni politiciens yi ay caaxaankat lañ. Mais ñàkkoon a yeewu sénégalais yi moo taxoon sénégalais yi naan waaw, parce que politiciens yi sax xam ne que ñaan suñu peuple yeewu nañ. Ñaan waaw yeewu nañ, waaye gars yi yeewu nañ nag. Aïssata bi mu ñëwee di politique, Assane da ko wan ne ko lii ngay def nii politique la, waaye yow sax far dëgëral nga yoon, wane nga ni yoon a ngi tegu ci yoon. Parce que waxoo ni bind naa faale wuñ ma, wax nga ni bind nga, tontu nañ la. Liñ la tontu nga ñëw di wax nit ñi ne doyuma, nit ñi ne la li ngay wax ñun de leer na ci ñun, waaye yow say wax doyuñu, ñi nga ñuy manipuler. Loolu mooy li nga xam ne boobu la ko Assane def. Moo lay wan ne la Sénégal yeewu nañ. Xam nga bu njëkkoon nag ñuy santaat encore une fois li nga xamante ni mooy accès ci média yi wax. Parce que bu njëkk ba muy Assane Mesere, ñun ñii ñëpp amoon nañ. Ñi ngi woon ñu mel ni ñu a ngi woon ci pénc mi. Mais seen problème mooy amuñu woon fu ñu waxee. Maanaam dañ daan tàll micro ku mel ne Aïssata nii rek, mu ñëw manipuler wax. Dootoo déggaat yeneen nit ñu wax, nga gis ni presse ba daa dee ñëw tasaare loolu, amut lenn ki. Mais léegi fi mu toll nii, même buñ jëlee wax ba pare, groupe WhatsApp yi jël ko wasaare ko. Ba ku ca nekk wax
Député Pastef yi sax wax nañ ni dañu bëgg a manipuler rek.
Di nga xam ni ci manipulation la gaay ne. Ma xamal la leen, gis nga député Pastef yi, yaa ngi dégg, député Pastef yi, procédure Farba Ngom lu ci jaarut yoon duñ ko voté. C'est que ñoom dañu war a xam ne rupture am na.
Bu fekkoonte ni bii tey dañoo def bëgg-bëgg rek pour jéem a koo tappale, député yi duñ ko voté parce que rus nañoo voté. Xam nga foofu bu fa réew bu demee ba toll foofu, alhamdulilah. Rus nañoo voté loo xamante ni bii tey dañ koy voté rek nekki marionnette comme député yi fi nekkoon. Yow ñuy def procédure, nga gis député boo xamante ne bii ñëw nañ ne lii duma ci wax dara, waaye bu kenn violé loi kii te bokkut ak Farba Ngom parti.
Waaw.
Loolu ci député Pastef fi rek nga koy gis.
Macky de def ko woon.
Ah.
Macky de def ko woon.
Député yële ba ñuy muri kekeera ba balaa ngay dugg lañ koy xotti, ah, ne xotti nañ sa mbalaanum kéeraay.
Waaw.
Donc amuñu lu ñu manipuler, moo tax bu ñu ñëwee di manipuler day fes quoi. Waaw, maanaam boo waxee na yëf ya demee rek, danañ xam ni yow la tax nga ne mbir mi doy la, da ngaa génn rek pour wax pour Kii jéem a satisfaire kii, mais génn gii mu génn nekkul ni foofu la kii de préparé na ko laataan muy dugg.
Roubé.
Comprendre? Préparé woon na moom laataan muy dem ne bu ma demee damay buude, damay génn.
Ah, seen stratégie la ñu amee nag.
Waaw, loolu mooy xamagut la fa war a xew sax, mais loolu la préparé. Moo tax ma ne la li muy def nit ñi romb nañ moom ci mu xam ni, mais xamoon nañ ni nii lay doxalee. C'est que maanaam xam nga nit ñi dañ leen a xam ba xam ni ñu war a doxalee te ñëwagut.
Waaw.
Ay sata ngay dem jëyëfe waaye nii lay doxalee. Nit ñi dañoo xam loolu. Donc nañ xam ni nekk ci njub rek mooy li wér. Mais gis nga leneen loo fi nekk di jéem a manipuler nit ñi, nit ñi dañ lay xam rek. Donc nag mënuñu ñoo manipuler te nag Aïssata dafa am fu mu jaar ak askan wi quoi. Waaw, askan wi xam nañ ko. Fàtte xaju fi.
Déedéet.
Waaw, am na fu mu jaar ak askan wi. Mu yeboo mu xam ni pour mu manipuler waat askan woowu dana jafe de, du yomb.
Am na solo.